Rek lañ ko forcé moom mu ñëw rek. Waaw, ndax macha Allah, alquran moom yaatu na yaatu boo xamante ne ñi nga xamante ne dañ koo yittewoo bis bu ne du ñàkk lu ñu am lu ñu mën a joxe. Moo tax ñu woo ko pour mu ñëw defal ñu muqtatafatun min alquran. Su ko defee ci kemtalaay 30 minutes lañ koy jox moom tamit, ñu soog a yeggali programme bi incha Allah. Kon Oustaz Mouhammad, tafaddal mashkura.
Jazakumullah al ustaz. Bismillah walhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabi ridwanullahi taala ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu jotaay bi, di gërëm ustaz ak imam ak kilifa yi fi nekk yépp, di jéggalu nag ci ne kiñ programmé woon heure bi mooy Oustaz Ahmad Diop. Dama ko oo, mu ne mu ngi Dakar, mu ne ma dafa foogoon ne suba la. Comme temps dafa cher, ah ñu jàngataat ak yéen rek yenn passage ci alquran pour jéem ko remplacer. Mënuñ ko remplacer gaa, waaye il faut ma aviser leen ne du loo xamante ni dañ ko préparer ba nga xamante ni comme imam ak ñoom oustaz Dieng ñu ngi may déglu, ñu bañ a exigeant lool rek, jàppee ne lu ñu préparé la. Ñi ngi bëgg incha Allah jàngat ak yéen thème bu am na lien ak alquran, waaye dina jëriñ ndaw, dana jëriñ nag mag. Mooy li ñuy wax alhuda, njub. Njub alxuraan yépp boo ko xoolee njub la. Njub ci alxuraan boo ko doon xool daanaka mënoo ubbi benn saar, mënoo ubbi benn page lu dul danga ko ca fekk ci lu leer, ak nag ay anam yu bari yoo xamante ni Yàlla mën na ko ci waxe. Buñ jàppee baat bi, boo gisee ci alxuraan Yàlla ne alhuda, jàppal ne njub la. Buñ ne alrushd, jàppal ne njub la. Buñ ne alxaq, jàppal ne njub la. Buñ ne assiraat, jàppal ne njub la. Buñ ne assiraatul mustaqim, jàppal ne njub la. Lii nag ak lu ko ëpp, boo doon xool alxuraan yépp baat yi lay feesee, te Yàlla di encourager doomu aadama yi pour ñu nekk ci. Yeneen saa salaam dañ ko gis mu commencé béjjaaw, ñu ne ko yow vous êtes en train de vieillir jeune. Mu ne moom li ko béjjaawloo mooy di xalaat ci soo saar bu mel ni Huud ak yu mel ni moom, shayabat ni huudun wa axawaatuha. Pour tàmbali nag, alxuraan bi boo ko ubbee 114 saar la. Saar biñ ci gën a bi ñuy tàmbalee, biñ gën a miin mooy lan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Njub nga fay fekk. Nga ubbi saar bi mujj mooy Baqara, moom la ñuy mujj jàng, njub ngay fekk Yàlla di ko wax. Alxuraan nga xaaj ko ci digg bi, saar bi nekk ci digg bi sóoratu Kahfi, boo ko eggee njub nga fay wax, gis Yàlla di ci encouragé nit ñi. Loolu laa bëgg a jàngat ak yéen ba nga xamante ni képp ku yoree ci alxuraan bii da nga jàpp ne téere la de, waaye du téere comme yeneen téere yi la. Téere la boo xamante ni lu la waay indi la ci, même soo ko gisee muy naaw ci jaww ji, natt ko lan ci njub, njub, njub. Boo ko gisul rek bu yeboo nga màndu ca, boo ko mënta tere. Alxuraan fu mu tàmbalee suratul Fatiha, Yàlla mu ngi ñuy wax ne auzu billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Loolu ku ko joxoon imam tey ji ba minuit fii la ñuy fekk. Waaye lii daal mooy jàppal ne mooy tagg Yàlla. Mooy sama waay Oustaz Ousseynou milliardaire la, Bu ma bëggee lekk ci milliards yi, lu ma koy wax? Ah waaw, dama koy tagg, taggal maamam. Moom su ma ko xamul sax naa jabatu rek, waaw, naa jabatu rek. Waaw, Yàlla nag moom mu ne jomb na nit yëkkati ay loxoom tàllal ko mu ñàkk ca teg dara. Waa nga tagg-tagg yi Yàlla, maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, mi nga xamante moom mooy yërëm ci àllaaxira di yërëm fii, maliki yow mi diin, fa ñu jëm ne yow rek lañ fa yaakaar. Ah, Yàlla ni kii moom xam na ma de. Waa lu mu bëgg, la nga bëgg, la gën ci yow, la nga bëgg moo la ko gën a xam, waaye la gën ci yow moo la ko gën a xam. Mu ne ñaan ma njub. Mu ne bul ma ñaan yow njub rek de, waaye boole ko ci siixatul jam, booleel ne yéen collectivité bi, ñun waa jàkka ji. Yàlla ne tuuti na, nga ne ñun waa ZAC, mu ne tuuti na, ñun waa Thiès tuuti na, ñun waa Sénégal. Waa Sénégal bu ñu amoon ZAC bi rek, bu ñu juboon day neex, parce que doomu aadama yi ci kaw suuf bu ñu jubee dootuñu soxla police, dootuñu soxla gendarmerie, dootuñu soxla huissier, dootuñu soxla avocat, dootuñu soxla juge. Waa société bu jub nekk ci lii, ñooñu ñu ngi ci àjjana même bu ñu nekkee ci kaw suuf. Donc Yàlla ne loo bëgg, nga ne ko ñun ihdina, jubal ñu. Bu noonu ihdina rek day doy, waaye Alxuraan dafa éloquent. Ihdina as-sirata, teg ñu ci yoon wi. Nga ne doy na de, teg ñu ci yoon wi. Mu mel ni Yàlla xamul li ngay wax. As al mustaqima bi jub xocc bi. Allahu akbar kabira. Yàlla jubal ñu doyoon na, Yàlla teg ñu ci yoon wi, jubal ñu bañ tegu ci yoon wi doyoon na, Yàlla jubal ñu bañ tegu ci yoon wu jub xocc wi, waxuñ xàll wi, waxuñ ñàll bi. Mu mel ni Yàlla dafa xamul li ngay wax. Nga ne ko siraatal lazina an'amta alayhim, yoon wa ñan? Ñetti niveau yi dëgg. Beneen niveau moo ñëw, muy quatrième niveau, yoonu ña nga xamante ni da nga leen dollee xéewal, da nga leen baaxee, da nga leen bépp dottil. Mu mel ni Yàlla comprendre gul wax. Nga ne ko gayril maghdubi alayhim, waxuma yoonu ña nga xamante ni da nga leen may, da nga leen may, da nga leen mere. Ah, ñaan gi rëy na de. Wala dallin. Boo ko xoolee niveau yii yëpp, boo ko doon topp mën nañ fi fanaan, waaye pour leeral yow njub gi nga bëgg. Waaw, njub gi suñ ko amee, defe naa ne dëgg dëgg dëgg, waxuma la société bi, waaye adduna bi yëpp dafay baax, adduna bi yëpp dafay neex. Waaw, njub gi moom la ñu Yàlla sant. Nga war a xëy wax ko ñaata yoon, oustaz? Lu mu bon bon bon, lu mu néew néew néew, jullit bi li ngay julli ci julli farata, amul ci benn rakka booy taxaw lu dul ñaan nga ñaan gi Yàlla. Kon kay ñun bu Yàlla nanguwul ñaan gi ci ñun, ci ñun la, waaye du ci Yàlla. Ah, ñun bu Yàlla nanguwul ñaan gi ñu ñaan bis bu nekk, bis bu nekk ñu koy def lu mu bon bon 17 yoon, kon ci ñun la, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp, waaye du ci Yàlla. Yàlla moom li mu wax du mës a tegu, du mës a toxu, du mës a toxu. Kon nañ xoolaat suñu bopp. Début alxuraan jeex na, nga dem alxuraan fi mu jeexee, yaa ngi fay fekk suratul Baqara, bismillahi rahmaani rahim, alif lam mim, dhalika alkitabu la rayb fihi hudan. Lu la Yàlla njëkk a indexé, lim la war a njëkk won ci saaru Baqara mooy njub. Hudan, boo ne hudan rek jeex na. Hudan nag mu nekk njub moo nga xamante ni mutlaq, boo xamante ni dafa absolu, daf ko ubbi pour ñëpp, ñëpp a ci xaj. Moo tax islam du lu xat, islam lu yaatu la. Waaye islam la mu ko waxoon rek, inna arsalnaaka kaafa wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Adduna yëpp ci xaj. Ummatu Muhammad fii ba États-Unis, foo mun di dégg rek, incha Allah dana fa nekk. Waaw, walaw karihal kafirun walaw karihal mushrikun, dana njub gi dana fa egg. Boo ubbee, boo jëlee alxuraan bi, ci début bi njub la, ci fin bi njub la, nga ubbi ci digg bi, loo fay fekk? Suratul Kahfi mooy saar bi nga xamante moo xaajale alxuraan ñaar. Am na ñu wax ne boo même ci baat bi wal yatalattaf mooy digg alxuraan, ñële ne Imran ba mooy isib ba fa mu commencé ak lu mun di em. Suratul Kahfi lépp njub la, njub pour scientifique yi, njub pour philosophie yi, Njub pour ñépp. Waaye nag ñooñ ñoo ci gën a dëgër moo tax. Waaw, sujet ba xaju fa. Defoon naa fi benn chronique boo xam ne wanoon naa leen philosophie ak science niñ leen tënkee ci alxuraan, ba bu la philosophe di wax ak yow wala scientifique di wax ak yow, la nga koy tontu ci alxuraan moo gën a. Waaw, wala yatunaka bi masalin illa jinaka bil haqqi wa aksana tafsira. Noonu la ko Yàlla waxee. Mu ne philosophie duñu indi benn parabole lu dul man parabole bi ma lay jox moo gën a nekk dëgg, parce que li mooy dëgg la leen dëgg la xayaal la, mooy chimère la, imagination la, xalaat la rek. Benn waaye mooy tëdd di wax lu ko neex rek, waaye lii ma lay wax moom dëgg la, waaye détail bi ma lay indil fii sax ñoom mënuñ ko am. Naka noonu ci wàllu science, science du juunoo mukk ak alxuraan lu dul booba dafa fekk ne science moo eggagul ci dëgg ga. Oustaz jàngaloon na ma, Oustaz Dieng, nazaria na nan théorie scientifique ak vérité scientifique, mu ne bokkul. Mu ne te wax na dëgg, noonu la ko alxuraan indee. Théorie scientifique eggaguñ ci dëgg de, waaye vérité scientifique nag shay'un haqiqi thabit la yatazaza. Loolu moom dafa nekk dëgg goo xam ne loolu bu ca nit eggee rek mook alxuraan. Moo tax alxuraan nee na borom xam-xam yi foo leen fekk rek dañuy dëggal téere bi. Moo tax bépp borom xam-xam bu ngeen dégg rek, quel que soit le domaine, moo xam scientifique, moo xam astronome, moo xam, jàppal ne rek bis bu xam-xam bi eggee rek dana wax ne ashhadu an la ilaha illallah. Li ma leen wax yéen a ma ko gën a xam, parce que scientifique yi ci àdduna bi yépp, Maurice Bucaille rek exemple am dafa leer. Maurice Bucaille nu mu gisee dëgg, mu ne moom chirurgien la, da doon nu ñu koy waxee, da doon chirurgie opéré ñetti nit la xam ci lim def expérience. Kenn ki deret ji daf koy sonal, kenn ki deret ji daf koy sonal ba du xam lu muy def, keneen ki deret ji dina xaw mooy am na koo xam ne bu ñëwee moom du am benn problème. Mu ne man daal lii xaw ma lan la. Mu xool xool lu nekk mu dugg fa, mënu ko xam. Nit bu ñëwetee bu mor la opéré, da lay wax lan mooy sa diine. Nga ne ko man de musulman la, mu def classification. Keneen ki ñëw ne ko man chrétien la, mu ubbi la fichier. Keneen ki ñëw ne ko man gëwma dara, mu ubbi la fichier. Mu ne bi mu koy xool daal gis na ne ki nga xamante ni deret gi dina ko xaw a sonal mooy chrétien bi. Ki nga xamante ni deret ji daf koy sonal sonal ba buy opéré du mu xam li muy def mooy ki nga xam ne gëmul dara. Waaye kii nga xam ne ni moom jullit la, bu koy opéré moom du am benn problème. Mu ne lii war na am raisonnement bu am na lu war a nekk ci ginnaaw. Topp jullit di leen laaj, di leen laaj, di laaj ba jógee fa dem Makka. Ba mu demee gëmagul islam de, mu jàng alquran. Ba mu waxee, ba mu ko gisee ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Parce que wa man yuufi la yuzmam la yuzmam wa man yahdi qalbahu ila mutmainil birri la yatajamjami. Waaw, defe naa Zuhair moo koy wax. Waaw, mu ne ki nga xamante ni mi ngi ci njub, li mu waxoon nag yow mu def ko, kenn du ko yedd. Waaye nag ki jël xolam bi jëf ko ci saxal ko sakk ci njub, waaw, kooku bu àdduna doon tukki itam du tiit. Te wallahi dëgg la. Alors boo ñëwee suratul Kahfi, saar la bu xamante ni ay jeunes comme suñu mbokk yi moo tax mu jóg. Yàlla ne innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ay ndaw la yoo xamante ni dañoo gëmoon seen bopp, seen borom, di daw ngir rawale seen ngëm. Yàlla gën leen a dolli rek njub, nuurun ala nuur, dafay gën a neex rek. Lii mooy ashabul kahfi. Donc ku jàng histoire bi da ngay gis ni mu jegee lool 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 ak théorie Platon ak Socrate, waaye dafa am fu ñu wuute, mooy bu dee jekkee ak dee dekki. Platon ak Socrate gëm nañ ne nit ki bu dee day ñëwaat, alors que ñun kallaa innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yubasun. Donc te itam concrètement, physiquement, gis nañ ne amul ku dee dellusiwaat, loolu amul. Donc waa ashabul kahfi ba ñu laxasaayoo pour dem gàddaay di rawale seen ngëm, di rawale seen njub, Yàlla mu ne lan dama leen ca dolli rek. Waaw, mooy Yàlla dafay wax ne yenn saa sax moo koy wax ci benn hadis, dafa ne hadisu qudsi la, Yàlla wax ne doom jaam bi bu jéegoo jëm ci man, ma waaxu jëm ci moom, mu waaxu jëm ci man, ma daw jëm ci moom, mu daw jëm ci man, ma nekk léppam. Waaw, loolu mooy njub sax ci daal dafa am solo. Nii ay ndaw la woon ci suratul Kahfi. Nga xool mag ñi naka lañ dundee suratul Kahfi. Yonent Yàlla jamono kan la woon? Du Muusa. Mu tasee ak benn waay bu ba Yàlla baaxee.
Ku ñuy wax Xudar. Yàlla ne jaam bi ne Seydina Moussa, boo demee histoire bi gudd na, waaye ci gàttal dañ ne Seydina Moussa da doon wax di wax ba ci yàgg sa rek benn waay yéem li muy wax. Yal nañ ci Yàlla musal. Dafa gaaw nag alxurur. Ne ko waaye yow, ndax am na ku la ëpp xam-xam ci àdduna bi? Mu ne ko déedéet. Yàlla ne ko def nga erreur de. Waa demal ci suma jaam sàngam, boo demee da nga ko fekk ci Majmaul Bahrayn. Ba mu demee ba fekk ko fa, mu ne ko ah, man de dama bugg ànd ak yow jàng ci li la Yàlla jox. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta lan rushda. Yow Moussa, Moussa moo dem di ci jaam bi ko Yàlla waxoon ne ko man dama bëgg nga jàngal ma ci xam-xam bi nga yore ah njub. Mu ne ko mënul nekk. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko doyoo ma taalibe, yow matoo ma taalibe. Moussa mooy yónnent Yàlla jamono, waaye gis benn doomu aadama boo xam ne ni jaam rek la, mu naan ko yow matoo ma taalibe, tu n'es pas digne d'être mon élève. Moussa mbir mi jaaxal ko lool. Ah, mu ne ko amul problème, comme yaa ngi insisté, mën naa la ko nangul ci benn condition, dama poser benn question. Waaye gis ngeen ajaay bi yam fa gis, kawteef yu rëy ci waa ji, rey na xale ba, yëkkati na miir ba, bënn na gaal ga. 3-0 yoo xamante ni mënu ci comprendre dara, lu ci nekk laajaat na ko. Mu ne ko hadha firaqu bayni wa baynak sa unabbiuka bima ullimta bima lam tasti alayhi, bima lam tasti alayhi sabra. Donc ci gàttal daal njub moo ko taxoon a jóg, waaye njub pour nga xam melo yi ngay ànd am pour am njub ak xam-xam ak ñëpp ak baax ba mën ba ñu ëllëg ñu mën la teg fenn fi, loolu la ko doon jàngal. Waaw, histoire la bu neex boo xamante ni philosophie dañ fa tasee lool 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 ak alxuraan ci point yu yéeme nag. Waaw, benn contradiction rek moo fa am ci diggante xam-xam bi Socrate di jàngale ak Platon ak alxuraan. Benn contradiction rek lañu am. Te itam boobu boo xoolee da ngay xam ne alxuraan moo am, parce que ana Socrate bu fekkoon ne la mu wax dëgg la, moo Platon la ñu wax dëgg la, konoon ñi ngi waat fii ak ñun di dund ak ñun, waaye dem nañ te dootuñ dellusi. Nga loolu ci tënk rek mooy ci wàllu nit ñi niñ dundee njub. Ñu xoolal suñ mbokki jinne yi bañ déggee alxuraan lu ñu wax. A'uuzu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi. Waaw, loolu boo doon làkk tubaab dañuy wax ne da nga def redondance. Yahdi ila rushdi moo tax ma ne naar nuurun ala nuur lay doon. Jinne yi ba ñu doxee ba fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale alxuraan, dañoo jommi. Dafa nekk ci mbaaxu jinne mu jommal nit, waaye ba ñu déggee alxuraan ñoom ñoo jommi. Ñun de dégg nañ alxuraan boo xam ne daf ñu jommal, waaye alxuraan booba la leen ci jommal du leneen de, ah, lu dul njub ga. Kon defe naa ne bari na lu ñuy tuumaal jinne yi de, te fekk jinne yi defuñ ko de. Waa jinne yi, ah, wa anna minal muslimuna wa minal qasitun fa man aslama fa ulaika taharraw rashada. Ñoom ni mu amee ñu baax ci nit ñi, noonu la jinne yi reconnaître ci sóoratul jinne ne ñoom tam am na ñu jub ci ñoom, waaye am na ci nag ay kàccoor, ay saay-saay. Waaye ñoom daal li leen intéressé ba ñu déggee alxuraan mooy lan? Ar-rushd. Inna sami'na qur'anan ajaba yahdi, alquran boo xamante ni jommal nañu, waaye loola du ci dara de, parce que mënuñu wax lu mel noonu, waaye day jubale ci njub, day yóbbu ci njub, day gindi yóbbu fan ci njub. Fa amanna bi, immédiatement ñu daal di ko gëm. Nga dem ci kaw, wa iz sarafna ilayka nafaran min al jinni yastami'una alqur'ana falamma hadaru qalu ansitu. Allahu akbar kabira. Wa idha quri'a alaykum alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Alquran loolu lañ bëgg dégg-dégg settantal. Alquran ku ko dégg rek dégg, ku ko déglu di nga xam lu bëree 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 bëri lu la kenn waxul nag. Olof ba dafay wax ne ma ne nga ne ah, kum tax a xam doo xam lu bëri, waaye di leen wéet ak alquran bu ngeen bëggee am xam-xam. Ku bëgg am xam-xam da ngay wéet ak alquran. Boo defee tadabbur, afalaa yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afalaa yatadabbaruna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilafan kathira.
Waaw, loolu rek mën nga ci fanaan. Waaw, boo xëyee rek nekk boroom xam-xam, kenn mënu ci dara. Waaw, mooy tadabbur alxuraan daal ni ñu koy jàngee mooy di ko seet, di ko setantal, ah, bàyyi ci sa xel. Waaw, loo ci gis nag tey, bu subaa di nga ci gis loo xamante ni gisoo ko ci woon, kenn mënu ci dara. Mu ne ba ma orienté aw benn kuréelu jinne, ñu ñëw fekk la ngay déggal alxuraan, lu ñu wax ba nga jàngee ba pare, bi ñu egsee rek dañoo ne ansitu, ansitu de istami'u de isma'u de, déedéet, da ngeen di toog déglu leen, xerewlu leen. Sëñ Musaa Ka mu ngi koy wax ci déglu, da ngay déglu te doo dégg, waaye boo xerewloo nag di nga xam sax waa ji lu la loo xamante moom xamu ko ci li muy wax. Ruba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Bari na koo xamante ni xam-xam bi mu lay jox, waaw, boo toogee oustaz Dieng wala imam, li may wax ni ñoo ma ko gën a xam téeméer yoon. Waaw, waxuma damm yax yi de, waaye li ñu ne ah bu ko waxee woon nii de mu gën a rafet. Waaw, waaye nag teel naa leen avertir ne man kat dama ko jéngu rek comme kiñ programme moo fi nekkul. Ha, falamma hadaru qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim, ñu ngay waaraate ba alxuraan ji jeexee, ñi daal di lu ñu wax yaa qawmana, yéen suñuy nit, kaay leen regroupé li ñu am ci nit yépp, inna samina qur'anan, ah, yaa qawmana inna wajadna inna yaa qawmana inna samina kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Bañ ooyee seeni nit bañ ñëw, ñu ne ah, am na lu bees de, ñu ne lan, ñun dey dëgg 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 dañ dégg benn téere bu wàcc ginnaaw Muusa, dafay dëggal musaddiqan lima bayna yadayhi, li ko jiital ci téere yépp daf koy dëgg. Moo tax un musulman amul benn problème. Yow da ngaa gëm Isa, da ngaa gëm Marie, da ngaa gëm Moussa, da ngaa gëm ñépp nga gëm. Kër jullit boo dugg, ah, vivre ensemble bi liñ ci def ñeneen ñi mënuñ egg foofu. Ah, jotaay bi boo doon xool léegi nga gis fi benn Mariama wala benn Isa, ëppale wuñ ñu ci kenn, ëppale wuñ ci. Waaye nag ñun tam dañuy am ouverture d'esprit. Waaw, boo xoolee tey ji àdduna bi yépp fi minorité musulmane nekk dañ leen sonal. Boo ko xoolee ak fi minorité yeneen diine yi nekk, te Yàlla waxoon na ko, la tajidanna ashadda nnaasi adawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasara, ah, dalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Moo tax chrétiens yi war nañ fonk alxuraan. Tagg bi gën a rëy biñ tagg chrétiens yi ci alxuraan la, mu ne duñ tiitaru. Pour nga gis chrétien buy tiitaru bariwul de. Waaw, xool leen, comparé leen ñun suñu njiitu diine yi ak njiitu diine chrétien yi. Benn xamis bu simple la ñuy sol. Waaw, waaye nag terewul am seen sikki dem alxuraan daf koy wax de. Mu loolu moo lay wax ne alxuraan daal li mu wax mooy njub moo ko intéressé, moom yoonam ci kenn, tëggalul kenn maamal, tëddalul kenn papaam, waaye def na jaaral ci yoon wi, boo ci jaaree ñoo ànd, boo ci jaarul nag du loolu. Ha, donc comme gis nañ lii, gis ne jinne yi sax ba ne lu ñu leen di tuumaal te fekk déedéet gënuñ leen baax de. Waaye bul fàtte ne ñoom ñoo taxoon Yàlla di wax ne ah, Suratu Rahman nu mu ko waxee, fàttali leen ma ko. Suratu Rahman fi mu ne ña saxalay ne sanafraxu lakum ayyuha saxalay, sanafraxu lakum ayyuha saxalay ne noonu la. Ah, ay lakum la wa lakuma sa lakuma sanafraxu lakuma ayyuha saxalay, yéen ñaari ndijj bopp yi mooy jinne ak lan, jinne ak nit. Ah, Yàlla mu ne bokk ngeen ci nga xam ne bis ba dama naan zarni, bàyyi leen ma, simi dara ji teg ko fële pare pour xataraayu ne gars yi bu leen ma jàpp, zarni bàyyi leen ma, wa man xalaqtu lahu wahida wa jaaltu lahu maalan mamduda wa banina shuhuda summa yatmaw an azid wa mahattu lahu tamhida. Waaw, bàyyi leen ma kii maa ko defal lii lépp ba mu naan ma Yàlla doo ma dolli. Ah, ànd ak lépp jaarul ci suma yoon wi ma ko waxoon. Yoon wi mooy lan? Alhuda, njub. Képp ku jaar ci yoon wi nag mën nga am espoir ne di nga rëcc ëllëg. Yàlla li mu bëgg jëfewul de.
Waaw, wastaqim kama umirt, loolu la Yàlla wax. Ah, loolu la Yàlla wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Seydina salaam ne ko ndax loolu mën na nekk? Xool xool xool, jub jub dëgg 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 dëgg. Waaw, benn saaba dafa xëy rek, ku ñuy wax Hanzala, dafa xëy rek topp mbedd yi, naafaqa Hanzala, naafaqa Hanzala, xam Hanzala, Hanzala naafeq la, Hanzala la tuddoon. Dégg ngeen histoire am. Gars yi di ko jàpp pour yónni ko ci Yonent sallallahu alayhi wasallam. Mu ne waa lan la? Ñu jàpp ko yóbbu ko ci Yonent sallallahu alayhi wasallam. Mu ne man de naafeq la. Mu ne ko lu tax nga ne naafeq? Mu ne dama gis ne bu ma toogee ak yow ngay wax, waaye niveau ngëm gi day dema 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 dem ba dëgg-dëgg, waaye bu ma fi jógee, bu ma demee fële rek, affaire bi day wàccaat. Moo tax ma jàpp ne naafeq la. Mu ne ko déedéet nag, parce que niveau bii ngeen di toog ak man may wax, bu ngeen continuer noonu da ngeen dem ba nga xamante ni di ngeen saafawante ak malaaka yi. Waaw, donc al imaanu yazidu wa yanqus, dafay yéeg di wàcc. Loolu li nga ciy jàng mooy toogal ci kuréel bu mel nii nga xamante ni di nga jël le maximum de profit. Waaye am na kuréel boo xam ne boo fa demee léegi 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 batterie bi day wàcc, waaw, charge bi léegi. Am na ci yoo xam ne boo demee moom day gën a gaaw wàcc. Mooy daal nit ki war na iza marartum bi riyadil janna fartaaw, bu ngeen rombee ci dër ajjana yi na ngeen for, na ngeen ci profiter. Loolu la Yàlla doon wax, mooy jotaay yu mel nii nga xamante ni lépp loo fi dégg rek njëriñ lay doon pour yow. Ban heure inta allah mu ne ma waxtu bi jot na, donc ngeen baal ma, loolu laa ko bëggoon a raye temps bi rek ci ne njub daal buñ ko continuer woon da nga koy gis ba ëllëg nit du amul leneen lu koy jëriñ lu doon njub. Ba nga xamante ni yow man xiyam sax ki juboon laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun, ñoom dañ koy romb bu baax ba passé alhawlu, coono beeg tiis beeg mbugal meeg lépp, ba buñ ko passé naan waa yowmal xiyam kañ la? Ñu ne mais yowmal xiyam passé na. Nga ne te noonu la ko wax. Fa man tabi'a fala yadillu wala yasqa fala wa man arada an zikri, loolu yëpp moom la. Donc inna lazina istaqaamu tatanazzalu alayhim malaikatu alla taxaafu wala tahzanu. Yowmal qiyam malaaka yi ñoo ñëw di wax ne du ngeen yéen, du ngeen ragal, du ngeen sax triste. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun nahnu awliyaukum fi lxayati dunya wa fi l axira wa lakum fiha ma tadda'i anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wa aqulu qawli hadha wa ufawwidu amri ila Allah wa astaghfirullah li lakum, jazakumullahu khairan. Ustaz, jërëjëf.
Jazakumullahu xayran wa faytal mawdu xaqahu. Xam naa dafa ne da doon rey temps bi, waaye dundal na temps bi, macha Allah. Donc kon ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ne moom la fi wàcce te waaju ko, waaye dañu xam ni moom ci nitu alquran yi la bokk, moo tax ñu sañ ko woo jox ko kàddu. Ustaz, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu ubbi salaw dën,